Ñu ne defal nañu autopsie bi. Njuy boobu ñu leen njuy noonu, teewul xel nga yaakaar?
Mais mbirum ma d'abord maa ngi marsawu famille yu François Mancabou, di ci jiital ci ñi may marsawu soxnaam Clémentine, parce que en réalité moom moo ñàkk, parce que ku mën a bokk ak moom, soxnaam moo la gën a metti la fi mu toll nii, parce que jëkkër ak jabar dañu jege, te moom bi ñu koy jël si moom ma nga woon ci kër ga, moo leen ubbil, parce que dañoo ñëw fekk leen moom ak François Mancabou, ñu fëgg leen, bëgg leen nax pour dugg ci kër gi. Bañ ñëwee, waxuñu leen ni sax ay policier lañ wala ay lii lañ, te ba léegi sax ñoom mun ñu am firnde ne ay policier leen fa jëli, parce que nee nañ solu ñu ay tenue. Bi ñu ñëwee, naxante nañ daal ak ñoom ba dugg, jaare ko sax ci ay pexe ba dugg. Bi ñu duggee tamit, wax dëgg Yàlla, andi wuñ fa benn mandat de dépôt wala benn mandat d'amener wala benn këyit buy wane ne am nañ droit jël si François Mancabou. Donc ci condition yooyu lañ jëlee jëkkëru jàmbur, mu jógee fa, dara jotu ko, ñu fekk ko ci këram, jël ko yóbbu ko garde à vue. Garde à vue mooy maa ngi nii, maa ngi lay surveiller, maa ngi lay teg samay gët. Moom mooy garder à vue, mooy yow duma la may benn mbir boo fi defee, parce que lu la dal man la. Moo tax sax ci commissariat de police wala gendarmerie boo mën a dem, violon bi day jàkkaarloo ak poste de garde bi, ay grille lay doon, duñ ko tëj ba mu ne kàpp, parce que dañuy bañ musiba am fa. Buñ la fay dugal, doo fa dugal ceinture, doo fa dugal montre, doo fa dugal chaîne, doo fa dugal jaaro, doo fa dugal cap, doo fa dugal dara. Loo mën a sol dañ koy dindi, lu dul li nga yor ci yére. Waaw, léegi kon bu ñu mënee taxaw kooku, ñu toog ba mu neex leen rek, procureur génn naan am na ab vidéo 13 minutes yoo xam ne ci biir garde à vue bi lañ am 13 minutes yi, ñu ne da doon mbëkk ay grille ak da doon mbëkk ay miir, ay yaakaar nañ ne daa ruus ak daa am gàcce. Lu muy defee gàcce te koo xam xamul deful dara, won ñu ko leen nga def. Bi ñu egsee këram, jël fa ordinateur am, jël fa pistolet boo xam ne am na port d'arme, autorisation de port d'arme, maanaam ministère de l'Intérieur moo ko jox autorisation mu jënd arme. Am ñu naa ma noonoo jeexoon na, délai ba jeexoon na. Waaw, bu délai ba jeexee tamit, moom da koo utiliser. Pour ñu mën a convoquer délai bu jeex, mooy daf bu utiliser woon arme bi def ci dara. Aha, mais tey jii ku yore benn passeport wala leneen loo xam daa jeex, mais am nga droit denc ko sa kër, parce que daa jeex, mënatoo ko utiliser. Yow yore nga benn pistolet boo xam si dañ ni délai ba jeex na, léegi délai ba le temps nga koy renouveler, da nga koy bàyyi sa kër. Mais ñii kan nan yëpp ñu ne non, léegi moom dafa jeex, alors que procureur li mu wax mooy amu ko, alors que am na ko. Bi mu defee conférence de presse am, moom procureur waxul délai ba jeex na, daane amu ko, daane amul sax autorisation de port d'arme. Ndeysaan, nga koy xool yërëm ko. Moom procureur bi mu koy wax, nit ñi di ko tafal ci vidéo bi muy waxee, nit ñaa ngi koy tafal autorisation de port d'arme, mu leer nañ ni kon ndeysaan li procureur leen ko wax loo dëppoowul ak li nga xam ne moom mooy dëgg. Xam nga loolu grave la, parce que man dama gëm ni procureur de la République suy wax, poste bi dafa rëy. Sénégal la fi nekkal, nekkalu fi Macky Sall. Moom procureur, il faut suñu procureur xam ne du ñu procureur Macky Sall, ay procureur de la République lañ, maanaam askan wi lañ fi nekkal, di toppaate ci njariñu askan wi. Képp ku nekk ku dangereux wala nga tooñ, procureur dem jàpp la, téye la, le temps que ñu xool yoon wi lay attee pour que mu jégal la ñi la war a atte. Loolu mooy yoon. Donc man li ma gëm mooy François Mancabou dañ koo bëndu xatal, jaay ko doole. Man li ay avocat ak ay mbokkam wax laa gëm, mooy dañ koo bëggoon a signéloo loo xam ne da ciy taqal ki nga xam moom lañ ragal, muy Ousmane Sonko. En réalité Macky Sall ñi muy jàpp ni yëpp fan yi intéressé wuñ ko, force spéciale yi muy wax yooyu yëpp intéressé wuñ ko. Li mu ci bëgg mooy wut aw yoon yu mu taqale Ousmane Sonko ci ñooñu, par exemple lu mu leen tuumaal. Loolu moo tax François Mancabou bañ ni leen man du ma tuumaal koo xam ne deful dara, Ousmane Sonko deful dara. Lii mooy dëgg. Léegi nag moom soxna si li mu wax mënu ma koo jël teg fële, parce que moom soxna si nee na bi mu ñëwee dafa ñëw te fekk ko hôpital principal, mu ne ko gis nga niñ ma def. Kon kooku du moom moo doon mbëkk ay mur ak mbëkk ay grilles. Nañ waxante dëgg, la ko dal ca garde à vue ba la ko dale. Kon bu doon dafa taxaw sax di mbëkk boppam te kenn téyewu ko, ña ko doon garder dañ leen war a téye, parce que yow ñoom ñoo ko war a surveiller. Maanaam garde à vue, policier ya nga xam ñoom ñoo ko doon garder, su fekkente ne dafa doon mbëkku te ñoom ñu toog di ko seetaan bam loru ca ba génn àdduna, ñoom kon heure bi policier yooyu waroon na ñoom fekk ñu jàpp leen. C'est la même chose ak Pape Mamadou Seck mi ñu wax ne dafa daw. Yow daw na te doo jàpp kenn, ana ña ko doon garder? Kon duñ leen dem jàpp. Évasion kay mooy détenu bu daw kay, fu mu mës a amee, ña ko doon garder leen di téye, waaye yow téye woo kenn. Donc li ma la bëgg a wax daal mooy li ci garaaw mooy ñu ne dañuy def autopsie. Léegi moom corps bi mi ngi hôpital principal, famille bi di xaar ban jour la ñuy def autopsie. Ñoom ñu dem altine dem seeti Corps bi ca hôpital ba. Yegg si, ñu ne leen corps bi nekkatu fi. Dem na CTO depuis démb ci dimanche ji, te def nañ autopsie bi ba pare. Loolu kay mooy moo lay wan ne kon am na lu ñuy nëbb. Tappale am na, mais nag tappale bi du yomb, parce que ñoom am nañ seenu médecin. D'ailleurs ba ñuy dem, ñoom nee nañ seenu médecin lañ àndaloon. Am ñu ne ma non, non, médecin boobu waru ko fekkee parce que état bi mooy def première autopsie bi. Man leen waa d'accord, mais xanaa daan ko yëgal njaboot gi, xanaa daan ko yëgal ay avocat bala ñu koo dem di yóbbu di def autopsie bi. Nee nañ sax seen film 13 minutes boobu, nee nañ won nañ ko benn organisation de la société civile. Mooy moo lay won ni ñii ay tappalekat lañ.
Du violer secret d'enquête.
Wala moom laa lay wax, loolu mooy violation wu secret d'enquête. Jël vidéo wala lu nekk ci ay scellé, nga dem di ko won ñoo xam ne seen yoon nekkul ci procédure bi. Mais moo lay won ne kon am na lu ñuy nëbb. C'est la même chose ak Idrissa Goudiaby. Bi mu deewee, ñoom gis ngeen li ñu def. Famille bi ni ñun nan ñu jox suñu corps, ñu def contre expertise ci condition yi ñu mën a defee contre expertise bi. Lii am nii dafa commencé yàgg ci nguuru président Macky Sall, mosu fee am. Lii am Sénégal actuellement, képp kuy nitu dëgg da nga xam ne mi ngi bëgg a ëpp. Macky Sall mi ngi ëppal. Lii xew ci nguuram mosu fee xew. Jaay doole bi ak ñiy dee ci prison yi ak ñiy dee ci garde à vue yi ak ñiy dee ci ay manifestation mosu fee am. Kon nag ñoom li ñu def lu garaaw a garaaw la. Kon nag famille bi li muy demandé mooy day def contre expertise, maanaam da leen di jox corps bi, ñu dem jox ko médecin yoo xam ne bii yoon ñoom ñoo leen di yóbbu, ay médecins légistes lañ yoo xam ne ñoom wóolu nañ leen, ñu dem defal leen contre expertise pour ñu xam ndax li procureur bi wax ne moo indi mu dee loolu la wala leneen la. Loolu man pour man mënuñoo tere mu am, parce que famille yu François Mancabou ñi ma dégg ñu wax pare wuñ pour dem jël corps bi suur ko sans ñu def contre expertise. Famille yu Idrissa Goudiaby ca Bignona également pare wuñ pour jël corps bi dem suul ko sans ñu def contre expertise pour xool ndax liñ leen wax ne moo ko rey, moo ko rey wala déet. Gis nga fii jaay doole bi mënta nekk, mënoo rey doomu jàmbur ba noppi taxaw ni moom du leeral lan moo rey doomam.
D'accord, li ma la bëgg a relancer foofu un peu mooy ñu bari ñi nga xamante ne ay détenus lañ, saa yu ñu génnee kaso, bu ñu nettali seen histoire, bu ñu ñëwee ci wàllu torture rek, sûreté urbaine lay tudd. Sûreté urbaine saa su ne dañ leen di tudd ci mbiru torture, diggante bi lay jàppee, diggante bi ngeen nekkee garde à vue, dañuy am ay jafe-jafe, dañ lay dóor, dañ lay gaañ. Très souvent détenus yi ñoom bu ñu génnee kaso lañ koy wax. Est-ce que loolu tamit waruñu si jóg, président Macky Sall waru si jóg en quelque sorte?
Mais président Macky Sall du ci jóg parce que ña fa nekk moom moo leen di làq, moom moo leen di jàppale. Président Macky Sall li muy def moo ko deflu, lépp lu fi am moo ko def. Man mii di wax ak yow, téye nañ ma garde à vue ca commissariat bu Plateau. Am ñeneen ñi ñu yóbbu leen sûreté urbaine centrale. Ñu toog ba mu neex leen, ñu dugal ñu ci ay fourgonnette policier di ñu largué ci àll bi, ci àllu mbaaw beeg àllu jam ñaajo bi. C'est ça qu'ils ont fait, ak di ñu largué ci àllu Sébikotane bi. Donc man ak ay ñoom Guy Marius Sagna ak ñeneen. Kon lii ñoom ñoo ko tey. Xam nga loolu mosu fi am. Téye nit garde à vue ba mu neex la, nga dugal leen ci ay fourgonnette policier di leen largué par benn. Et puis ay 11 heures minuit di leen largué ci àll bi.
Est-ce que parfois
Mais imagine nga loolu, man maa ko dund. Xam nga loolu du luñ, xam nga loolu bu dul torture, lan mooy torture? Ak di dóor nit ñi ci biir fourgonnette bi. Man am na ku ne ma est-ce que yow nee nañ nee nga dóoruñu la. Effectivement man Yàlla xam na ni bi ñoo dóor wax nañ ma fa wax ju ñaaw, menacé nañ ma fa, mais dóoruñu ma. Loolu mooy dëgg. Mais maa ngi dégg parce que dañ lay muur pour doo gis li ñuy def. Mais da ngay dégg ñuy dóor, ngay dóor ñun la ay nga dégg ni dóor nañ ko fu metti. Nga nekk ci biir oto beeg ñoom ñuy yóbbu, te doo xam fu la yóbbu parce que dañ laa muur. Nga toog ba ci yàgg rek ñu wàccale ci àll bi yow kese, nga gis oto ba di continuer. Bu demee ba mu sori, wàccewaat keneen. Noonu la ñu wàccee ñëpp. Ñenn ñi sax yóbbu nañ leen ci beneen côté, mooy ñi nga xam ñoom lañ yóbbu woon ci côté corniche Guédiawaye bi. Ay jigéen yoo xam dañ leen wàcce foofu ay heures yu sori, mënoon nañ leen faa rey, mënoon nañ leen faa violer. Ñun ñii tamit mënoon nañ ñoo rey ci àll boobu ñu wàcce. Donc pour wala ni président Macky Sall li muy def torturer nit ñi la. Léegi nag ñu fal la pour nga régler suñuy problème, nga dem mu jaag nga ni xoqatal ak dinu jaay doole ak di ñu torturer ci biir prison yi ak ci biir commissariat yi. Man jàpp naa ne doy na pour sénégalais yi tàqali ko ak Macky Sall. Élection yii jot na pour Macky Sall, sénégalais yi won ko ne ko li ngay def nii mënatu la continuer. Ñu won ko, ñu baatu ko dans tous les départements, nangu majorité bi à l'Assemblée nationale pour que Macky Sall arrêté.
Mais Dame, si côté torture yooyu, est-ce que parfois du nekk obligation de résultat bi ñu cherché? Par exemple bu ñu jëlee ni dañu leen di sas ñi leen foog ngeen am résultat daar daar, loolu war a ñu torturer nit ki bëgg muy wax loo xamante ni maanaam defu ko. Est-ce que parfois du
Mais loolu la, c'est-à-dire que mooy li ma la wax.
Bu ñu jëlee exemple François Moom bi ñuy demee dafa mel ni genre dañu dem directement si moom.
François Mancabou.
Benn ñu ngi wax ni bi ñuy demee dañuy jël tablette bi.
Jël li nga xamante mooy arme bi ba pare bàyyi fa kayit bi mandarga ni arme bi yoon may na ko mu téye arme. Est-ce que yooyu noonu nekkul ay cible yoo xamante ni voilà nekkul?
Loolu lañ bëgg. Yow, nee naa la li ma lay wax nii, li may wax nii moom ngay dëggalaat, c'est-à-dire ñoom dañuy am objectif.
Non, man damay laaj.
Dañuy am objectif bu leer. Objectif bi ñu am, Macky Sall amul beneen objectif bu dul éliminer Ousmane Sonko. Yi muy def yépp, xam na ni actuellement adversaire am bi ko mën a jëlee ci nguur gi, Ousmane Sonko la tudd. Kon ñi muy jàpp ñëpp, day xool ku mën a jàpp, ku mën a taqal Ousmane Sonko. Gis nañ fi sax mu jàpp fi ab nit boo xam mi ngi tudd Ousmane Diatta, mu tuddee ko Ousmane Kabiline Diatta, alors que Kabiline nekkul ci turam. Kabiline mooy dëkk ba mu dëkk. Ñu dem yokk ko ca pour fàttali nit ñi ne Casamance la dëkk, parce que bu nee Ousmane Diatta kese du doy, parce que Ousmane Diatta yi ñu ngi fi du ñu jeex, dëkk fii Dakar, mësuñu sax dem Casamance. Mais bëggoon ci yokk Kabiline bi, moom procureur bi defal loolu Macky Sall, tudde ko Ousmane Kabiline Diatta, te tuddul noonu, mi ngi tudd Ousmane Diatta. Ñu présenté ko comme quelqu'un boo xam si c'est un homme dangereux, wax ni c'est un rebelle. Yaa may dégg, wax ni mi nga jógee Sindian, ñu koy xool di ko tracé à travers les ressources numériques, maanaam kon internet bi, di ko xool, di ko gis fa mu jaar, di dugg ba Kaolack, di dugg ba Mbour. Nee na ñu koy seetaan ba Dakar. Bi mu duggee Dakar tamit, ñu dem jàpp ko, alors que ñoom ñoo gën a xam du loolu. Ñu ngi dem fekk ko muy lijjanti leen nekk ci ay Dakar dem dikk ak kuy def lu ñaaw di nga dem ci lijjanti ay voyage ak wuti ay billets. Ñu dem jàpp ko ba noppi di menacer sax kim àndaloon, naan ko boo leeralee musiba dina la dal. Non, il faut ñu arrêter. Et puis naan moom daa am ñeneen ñoom àndaloon ñoo xam danoo volatiliser wu, maanaam danoo rëcc, ñu ngi ci biir Dakar. Fan lan ne? Yow, sunu police beeg sunu gendarmerie bu xarañ bi, ay nit mën nañoo daw ci biir Dakar noonu te ba léegi nii kenn jàppul gu leen, alors que Sénégal lu fi mën a am ñu jàpp ña ko def. Soo seetloo ku dem ci quartier, ci rey yi am ci quartier yi, soo seetloo ku ñu rey bala moo mat 72 heures ñu jàpp ñu ko reyoon, parce que sunu police bi dañu xarañ. Nga jàpp ngay ay nit, ñu ne ay nit ñu ngi ci Dakar. Depuis nag yàgg na, depuis le 21, depuis le mois de mars 2021, ministre de l'Intérieur génn na fi daan ni force occulte ñoo duggoon ci manifestation yi. Aïssata Tall Sall feelu ko, ministre des Affaires étrangères, wax ni dafa am ay force occulte. Ñu ñëw kii tamit ñëw feelu ko, ministre de la Justice moom it Malick Sall toj-toj daal di wax moom it ne ay force occulte. Ma ni nañ waxante dëgg. Xam luy seen problème? Ils ont peur de perdre le pouvoir. Nguur gi nag moom ñàkk nañ ko, Sénégalais yi doyal nañ ci ñoom. Maintenant nag kenn yaakaar ne moo leen fi nar a jële, lépp li ñuy nas suba ba ngoon muy xool noonu ko ciy taqale, parce que dañuy xool yoon wu mën a jaare pour éliminer ko. Mais loolu moo leen nar a jafe.
Daam, bala ñoo dugg ci sommation, benn point rek la ñuy tëjee si par rapport politique bi. Ñenn ñi ngi naan est-ce que politique.